Màkk du farata. Bu fekkoon sax aj la. Waaye yow Marème Faye mi ngi fi woon bi ñu jàppee Mame Diarra Fam, mu jëndoon billet d'avion ba pare. Ñuy woo Ousmane Sonko mu dem kër Barthélémy Dias di génn, ñu jàpp ko yóbbu kaso, moom ak Ahmed Aïdara, yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Boobu Mame Diarra daf doon dem pour kii, pour aji, nekkoon umra. Aj la doon def, ñu xañ ko ko. Boobu xam naa Marème nekk fi woon, boobu mu ngi mbaxal comme ñoom mbaxal ngoon lañ tàmmoon. Maroc nag amul lool de. Mbaxal
moom mu demoon shopping, xam nga day jékki-jékki dem Maroc defi shopping.
Yooyu jeex na seulement, yooyu amatul.
Waaw, amatul, mais amoon na fi di.
Waaw, mais loolu amatul léegi.
En tout cas mi ngi noonu. Alors Mbacké Balla, je pense que tout à l'heure yaa ngi wax waxi Touba wala Mbacké, di wax situation bi nga xamante ni moom la mel jamono ji. Donc boo mënoon dikk rek xëy na ci situation bi fa am ak projet yi nga xamante ni jamono ji état am na ko pour foofu wala di ko fa waajal.
Waaw, xanaa da nga naan bi ci gën a mag de mooy autoroute de l'eau bi.
Waaw.
Ah, boobu moom ñu ngi koy xaar, ndax fii ma waxee nii koor gi bëri na quartier yoo xam ne ci Touba ndox muñ naan daf leen xaw a jafe. Te problème la boo xamante ni problème bu yàgg Touba la. Muy wàllu, dama naan ñaari jafe-jafe la Touba am. Bi ci jiitu problème mu assainissement, bi ci topp problème mu ndox mu nit ñi naan.
Ndox mu sell.
Kon bu état bi ñëwee, projet bi gën a rëy ci nguuru président Bassirou Diomaye ñu jëmale ko Touba, muy autoroute de l'eau bi, loolu dañ naan alhamdulilah. Ñaareelu jafe-jafe bi it mooy xëyu ndaw ji. Ndax yaakaar naa dëkk la boo xamante ni buñ ne mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal, te ANSD ñoo ko wax dernier recensement yi. Kon département boobu forcément bëri na ay ndaw. Ndaw ñooñu it 90% ci ñoom buñ jàngee alxuraan ba pare amuñ école formation boo xam ne dañ fa génne mën a am liggéey directement. Ñaari it école publique français yi jàngiwuñ fa, kon dina jafe ñu am diplôme bu leen mën a intégré loo ci fonction publique. Kon état bi li mën a def mooy créer fa ay zone industrie yoo xamante ni ndaw ñi dinañ fa mën a daan seen doole. Kon mën nga ne premier projet it ci wàllu industrie bi Diomaye am, bu amee yéene def ko ci département Mbacké, dañ naan alhamdulilah. Ba su ma jumul fii ak fin koor gi dinañ fa teg benn zone industrie boo xamante ni li mën a jël ci emploi ëpp na 3000 personnes. Waaw, ba Cheikh Mamadou Mountakha sax jox na leen suuf Tiib wala Touba Mboul, ñaar yooyu benn la ci. Ba ministre de commerce ak industrie mi ngi def ay xayma pour ñu xool nañ mën a defee pose première pierre bi. Président Diomaye moo koy taxi ak premier ministre. Loolu bu sottee rek dañ naan alhamdulilah, rëcc wuñ li taxoon ñu doon engagé wu ci projet bi. Ndax politique wuñ pour ñu ne département Mbacké am na ay ministre wala am na ay directeur général wala am na ay nangam, ndax yàgg na ko am te jëriñu ñu dara. Li ñu soxla mooy reconnaissance bi département Mbacké am ci Sénégal, ñu delloo leen ko ci wàllu infrastructure, muy am ay tali yu baax yoo xamante ne lëkkale communes yi, ndax commune yëpp parce que moo Touba ñoo xataloo, mais dem ci dana jafe ndax amul problème yoon, amul ay hôpital yu baax. Ndax boo jëlee population Touba ak ni mu toll, ñu ne la ñetti hôpital yu mag ñoo fa nekk, loolu xel mënu ko nangu. Heure bi war naa fekk ñu naan Touba am na ay cinq hôpital niveau 3 wala ay six. Kon jàpp naa ne loolu état bi war na ci gën a góorgóorlu, dina ci bàyyi xel. Li ñuy xaar ci état bi daal bëri na, mais quand même ñu ngi ciy góorgóorlu, dalal suñu xel. Ndax acte yi ñu teg dal na xel.
Daaw dañ ne woon nawet bi du seen nawet. Waaye ñu ngi cey jëm aussi assainissement.
Waaw, loolu fa laa jëmoon, ndax boo wax naa la ko bi may tàmbali, dama ne ñaari problème moom problème mu ndox mu nit ñi naan, te loolu autoroute de l'eau bi bu egsee dina ci saafara lu bëri. Donte nag fii muy yegsi war nañoo gën a baral jéego yi. Ba zone yi nga xamante ni ñoo nekk Touba te amuñ ndox, ministre bi war na ci gën a baral ay liggéeyam. Ndax wax naa la ko fii ci koor gi lañ nekk, mais bëri na ci quartier yoo xam ne Touba ba nii may waxee amuñ ndox muñ naan, dañuy root rootaal met benn ci ba ci nindi gi ma dëkk. Kon interpellé woon naa ci ministre bi, jàpp naa ne dina ci indi ay saafara, dina ci gën a góorgóorlu. Beneen bi wàllu assainissement, ndax daaw nawet bi ñëpp xam nañ ne Touba dafa dégénéré woon, la fa génnoon ci ay kër kenn xamuñ toll, bañ créé foon ay kër wàllu yi Touba ca kanam doon ci liggéey, ba xalif bi defoon benn saaru téléthon ba nit ñi joxe woon ci seen addiya. Mais li daan am bu nawet bi jeexee, sànc yi daraan taxaw, parce que mën nga ne Touba 4 dernières années yëpp defuñ entretien routier, maanaam tëli yi yàqu woon defaraatuñ ko. Mais boo demee Touba fi may waxee yow nii, ndax ci télévision laay wax, nit ñi dinañ ko seetaan, sànce yi taxawoon yëpp démarré nañ, ñi ngi liggéeyaat. Waaw, boo defoon sa micro-trottoir xool quartier yi nga xamante ni fa la mbir yi gënoon ëpp dégâts, yu ci bëree bëri canal yi ñu ngi koy liggéey. Jàpp naa nawet bi ren lu ndox mi bëri bëri it, dégâts yi du mel na meloon daaw. Mais li may wax problème assainissement, nit mënu ko def ci benn at, mënu ko def ci ñaari at, mënu ko def ci ñetti at. Année bu jot ak la nga ca war a def, te nga def ko liggéey liggéey bu sérieux. Mais li jiitu nag mooy lañ ne jot nañ ko faa def ci ay milliards, ñu audité ñu ko.
Ah, ñu audit ko.
Waaw, ndax man damaa jàpp ne loolu defuñ ko fa. Ndax liñ tudd ci xaalis ne def nañ ko fa ci assainissement, buñ ko fa defoon Touba du taw ñu ne mënoo dugg ci jumaa ji. Ndax Touba fii may waxe, Touba mosquée moo ëpp problème assainissement yëpp.
Kër doomi Sëñ Tuubaa yi foo ci dem nab bi yàqu na ko.
Tey am na ci jamono boo xam sax cérémonie officielle bi dañ ko
Dañ ko mujj tuxal indi. Xam nga kër Sëñ Tuubaa lañ daan def cérémonie bi ren dañ defa lañ ko def, mais daaw màggalu daaw gi dañ koo jëlee kër Sëñ Tuubaa gi indi ko buntu kër Sëñ Fallu. Tey jii bu nawet tàmbalee, bu tawee ñaari taw rek, mënoo jaar ci benn mbedd ci Touba ba am accès ci jumaa ji te jaaroo ci ndox. Kon nag loolu li muy wane mooy réseau bi mu am problème. Te loolu ministre bi yor wàllu assainissement déployé na fi ay techniciens ñëw xool ko ba liggéeyee fi mu doon ni ñang ci. Li ñu bëgg nag mooy état baral.
Baral liggéey bi.
Baral liggéey bi.
Statut bi ngeen doon sàkku nag, statut social pour Touba.
Loolu xam nga loolu du man maa ci liggéey. Loolu demande la boo xam ne murid yëpp soxla nañ ko. Ndax ñaar moo tax ñu soxla ko. Mooy Touba du dëkk, kër la. Kër boo fa nekkee da ngay def lu neex borom. Touba du dëkk, kër la. Ndax Touba li muy réeré benn baat moo fa am, muy baatu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Lu ko neex mooy am ci dëkk ba. Ñun ñëpp ñu ànd ci mu neex ñu. Kon am na ay loi yoo xamante ni du loi yu réew mi tere, mais Touba dañ ko fay tere. Loolu nag pour nga mën koo dëppale ak réew mi ba réew mi duñ ñu ŋàññ, ndax dèjà am na benn waaye sax boo xamante day toog ci télé di saaga Touba rek. Daaw bi daawati jéeg bi ñu defee élection locale yi, Touba respecté wuñ parité bi, moo njëkk taxaw wax waa Touba lu mel na xewe. Loolu nag pour mu bañ a amati, il faut que statut spécial bi day am ba yu mel noonu ñu mën di ko dugal ci statut spécial bi. Loolu lañ doon wax, mais du caagin dañoo bëgg génn Touba ci Sénégal, ndax Touba ci Sénégal la bokk.
Baye Fall dañoo gaaw ci dóor de.
Waaw, loolu Baye Fall duñ dóor ko deful dara xëy na te dóor la kenn dóor la wu leen, ndax borom dëkk ba yërmande la fa woote, te yaakaar naa yërmande boobu ñëpp.
Léegi ci bàcc bàccal de. Na Baye Fall moom ku leen joxoon Cour des comptes bi ne leen ku ngeen ci jàpp rek lijjanti leen ko.
Dinañ ko réglé, waaw, ñoo gën a gaaw ñii de. Kon li muy wane rek mooy Touba statut spécial bi moom du nekk loo xamante ni dañ koy def te duñ ko teg ci xam-xam. Ñi ko war a séq yaakaar naa dinañ ko séq, te bu dee bëgg-bëggu sëñ bi moom ala kulli état bi dina ko ci fekk si. Mais day nekk nag lu ñu préparé waxtaan ci ba état bi du ci loru, mais dëkk ba it dinañ ci gis seen bopp. Waaw, ndax dëkk ba it dimension bi mu jël, économie bi war naa gën a mën a bouger comme nii muy bouger nii. Waaw, ndax tamit nag li ma la ko wax léegi, dëkk la boo xam ne li ñuy contribuer ci développement Sénégal foo ko takk weesu na ko. Mais li ñu état di defal nag néew na lool. Boo xaymaa li ñuy dugal ci biir sa réew mi ak li ñu état di defal, comme Yàlla ak Yàlla. Waaw, kon jàpp naa ne projet yi nga xam ne état am na ko Touba ba ci ay port sec, port yoo xamante ni ndax boo demee ci port Ndakaar yi, conteneur yi wàcc, man bu dee 100 la, mën nga ne 80 yëpp Touba la jëm si. Mën nga ne 80 yëpp Touba la jëm si. Secteur boo jël tamit kasaare ko naka noonu. Bëri na usines yoo xamante ni li ëpp lu ñuy jaay ci seen marchandise Touba lañ koy jaay. Pourquoi usines yooyu mënuñ ko mënut a am biir Touba? Kon loolu yaakaar naa ministre bi Serigne Gueye Diop xam na dayoo bi Touba am te conscient na ci loolu, te yaakaar naa son industrie bu pare dina liggéey ci wàllu lu bëri loolu.
Ay tànkam tamit bëri na Touba, premier ministre.
Waaw.
Saa ñu gis ko xalif bi yëpp ci démarche fépp fu ñuy toll ci réew mi di koy informer la wala xam leneen lu ko wundu.
Waaw, loolu moom xaw ma ci dara. Xam naa ne daal Xam naa ne taalibe la, taalibe bu dem ci sëriñam la ñu waxtaan, ñoom ñaar ñoo xam.
Kenn ko dugal de. Ne ko Touba kenn moomu ko.
Waaw, te Touba dëkkum ñëpp la.
Waaw.
Képp ku bëgg lu baax it say tànk war na faa bëri. Touba daal ku fa say tànk bëriwul war ngaa xoolaat sa bopp.
Rawatina premier ministre.
Ak ku mën a doon, ku bëgg dara ci réew mi daal, say tànk dina bëri Touba.
Yow yaa ngi ni sax Touba doo tàggu.
Ndax léegi rek yaa ngi wax ni ah waaw, léegi rek yaa ngi wax ni bëri na ñoo xamante ni souvent bu yoon na lay dal seen kaw ñu daw jubali Touba di mel ni ku fay jooytoog yooyu.
Waaw, loolu Non, loolu forcément la.
Mu mel ni am na lu leen fay jiitu.
Touba moo bindoo noonu ci Sénégal. Ka fa nekk nday ji seex la, njaaxaan naa lay tëdde. Tey du benn nopp. Du caagin da nga ñëw rek wax ko mu dégg la nga ko wax. Il faut que it am na relation autorité yu bees yi, il faut que mu woo leen. Te nit boo ko yaakaaree àdduna ak àllaaxira, loolu dal ci àdduna ñooñu du question jooyt, loolu c'est normal la. Man su ma la yaakaaree àdduna ak àllaaxira, su ma dara dalee dinaa la woo wax la ko. Li nga cee mën a def it, bu dee lu autorité yi, lu nekk ci loxo autorité yi la, ñu war la ko mën a may, dañ la koy may. Ndax ñoom ñi ay sénégalais lañ, xam nañu réalité Sénégal. Sénégal kenn mënu koo defar te doo jox bopp kilifa diine yi, mënut a nekk, c'est impossible. Ndax ñoom la Yàlla dogal ñi nekk ci réew mi ñoo leen yilif. Waaw, kon ku bëgg dara ci réew mi di nga fa bëri tànk te di nga leen déglu it ci doxalinu réew mi.
Te liggéey président ak premier ministre ca Touba dana uute ak yow.
Waaw, loolu moom forcément la, ndax Touba looloo tax ñu takku ci projet bi, dégluwuñ ci kenn. Waaw, ndax bu ñu defee ña jiitu nañ daan defee Touba liggéey, waa Touba def leen nañ defoon ña jiitu. Kon ñoo amuñ choix sans méthode. Loolu forcément la, ndax bu ñu jëlee travaux yi def ko ña jiitu nañ ko daan defee, waa Touba def leen nañ defoon ña jiitu. Waaw, ndax problème bi doo dégg mukk ku taxaw ne la président bi fi nekkoon liggéeyu Touba, doo ko dégg.
Mais li ñu la wax mooy li ñu ne def nañ ko Touba, defuñ ko Touba. Kon kay loxo yi ñu ko jaarale mu baaxul. Kon forcément
Mooy relais ñi doon woote woon.
Mooy forcément rek dañoo war a audit lañ fa jot a def. D'ailleurs xam fan la dugg, ni ñu ko defee, ndax baax na wala baaxul. Waaw, ndax tey jii dëkk bu xamante ni ni mu toll ci population bi jéggi na dayoo, te yoon yëpp a yàqu. Touba tey jii bëri na quartier yoo xamante ni mënoo faa dem te fayoo taxe 5000 wala 6000, te bu doon am na yoon doo fay taxe 1000 francs wala 2000 mu yóbbul fa. Waaw, dëkk la boo xam ne mooy dëkk bi gën a ñàkk ay yoon ci Sénégal, parce que fi mu toll nii boo jógee Dakar, def ci péage bi une heure de temps, boo egsee ba wàcc péage bi pour nga dugg Touba di nga defaat coow 2 heures de temps, ndax amul ay yoon. Kon loolu lépp état war na ci gën a góorgóorlu, bàyyi xel, te yaakaar naa ministre infrastructure waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatu. Ak yoon yi nga xamante ni dafa nekk Touba yàqu. Xam ne depuis 2012 ba léegi mën nga ne Touba defuñ fa benn yoon woo xamante ni ca biir dëkk ba la jëm. Waaw, loolu nag liggéey la boo xamante ni état war na ci gën a góorgóorlu, bàyyi ci xel, ndax looloo tax it waa Touba takkutoo ba indi woon slogan xëdd woote ci ndogu civil yi. Ba élection yi suur bi ñu xëyee koor gi, Sénégal leen mutu fi lépp mooy rang gi gis Touba, mosuñ ko gis. Loolu nag son excellence président Bassirou Diomaye ak premier ministre li ñu mën a njukkale Touba rek mooy ñu def fa liggéey boo xamante ni Sénégal yëpp dañu teg seen bët. Loolu mooy tax ñun duñu am déception, waa Touba yi duñu am déception ci ñoom.
Moo tax bi ñu jibalee port sec bi, ñu bëri am ci yaakaar dana sotti de, dina doon projet bu yaatu.
Non, rafet nañ ci njort quand même, ndax man wax xam naa seen yéene ci Touba te dañ ciy waxtaan fu ñu toll. Waaw, xam naa yéene yi am ci population Touba, ndax mënuñoo fay waa Touba, loolu la Yàlla dogal. Waaw, ndax bu ma ko mënoon wax sax, mën nañ la Touba dañoo joxoon projet bi loo xamante sax boo moytuwul mën naa la joxoon ko seen i kilifa. Su ma la ko mënoon wax, mën naa la ko waxee noonu. Kon jàpp naa ne ñooñu li nga leen mën a delloo njukk rek mooy nga liggéey ci dëkk ba, ndax Sëñ Touba li mu ñaan ci Matlabul Fawzayni, ay malaaka duñ ko def, ay jinne duñ ko def, ay nit dong nga koy def. Kon nag li ñu ñaan mooy mu sottee ci ñoom ñii, ba ñun ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci ñoom jaay leen projet bi, bu projet bi de sotti, waa Touba ne alhamdulilah, li yéex nañ cee jot. La ko mooy rek dinañ am déception.
Yaakaar naa ni am na solo bu baax a baax. Donc mën nañ faa jaar rek daal di yëkkati jotaay bi. Yaakaar naa Waaw, ponk yi nga xam ne moom la ñu rëddoon rek, daa mel ni rek daal di nañ koy écoulé.
waaw.
Mbacke Balla, amoon nañu mbégte gu yaatu yaatu dalal la ci jotaay bi, ndax bi ñu defee affiche beeg léegi, maa ngi ko doon wax tout à l'heure, retour yi bëri.